Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam. Jànguleen te bàyyi fo mi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ci Lislam TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu siwaat nañu beneen yoon ci seen jataayu sunu daara, dalal beneen sëriñ daara ngir mu dellu si ak ñun ci beneen liggéey boo xam ne mi ngi jëm ci yar ndaw ñi ak sàmmal ñu téere borom bi subhaanahu wa taala. Kooku dellu Oustaz Cheikh Dramé. Balaa ñu dugg ci waxtaan wi, dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, mbokk yi seetaan ñu ngi lay déglu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ seqat jotaay bi, suñu Cheikh na Fay, mbooleem ñoo xam ne ñoo ngi seetaan Islam TV, ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa bëgguñoo guddal ndax temps bi xaw na gàtt. Di leen ñaanal ci dalal gi ngeen ñu dalal, yal na Yàlla def ko muy aw yiw, waaye yal na Yàlla def ko muy ak yokkute itam ci seen jubluwaay. Di jagleel ñëpp nuyoo, di ñaan Yàlla jeexal ñu tawat ji nga xamante ni ñu ngi koy jaax-jaaxleel si réew mi. Yal na Yàlla jeexal ñu ko bépp tawat.
Amin. Jërëjëf oustaz. Kon ñu dugg ci waxtaan wi. Daara ji nga xam ne yaa ko jiite te mu yittewoo jàngale alquraanu karim, dikkal ñu ci tur bi ak nan la sosoo, nan la taxawee ak fan la nekkee ci biir Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh na, daara ji moo ngi tudd daara Ousmane ibn Affan. Daara ji nag banqaas la ci daara Omar ibn Khattab bi nga xamante ni oustaz Massar Loum moo ko jiite. Yàlla dogal na ñun fa leen jàngee li ñu faraatu ci jàng, yoroon daara ja itam ba ay jamono Yàlla dogal ñu yor suñu ruq si bopp. Waaye daara ji ba léegi rek daanaka dañ ko jël rek dénk ko ko, daanaka mu nekk ci biir suufu daaraam. Daara ji itam mi ngi Tivaouane Peulh, ci quartier yi ñuy wax quartier Lamine Sow. Yitteem itam mooy comme li ëpp ci daara yi seen yitte mooy gannaaw Yàlla dafa dogal bi ñu nekkee ndaw ñu yëg ne suñuy wayjur dañoo tànn loo woon dem jàngi, tàggatoon ñu si yoon boobu, ay sëriñ ak ay ustaas yoroon ñu doon ñu jàppale, ñuy jéem a yar, ñu jéem a jàngal. Ginnaaw bu ñu tàqalikoo ñoom, ñun tam ñu gis ne bëgg ñoo bàyyee mujjee pusa muy réer. Ñun tam ñu ñëw sos suñu ruq, yor ay xale di leen jéem a jàngal, ñoom itam di leen jéem a yar ci islaam, ngir bu ëllëgee ñoom itam ñenn si ñoom, ñoom itam taxawee loola ba bu ëllëgee ñoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ngi jàppale xeet wi ci aw sasam. Jubluwaay bi daal mooy jàngal ndaw ñi ak yar leen ngir bu ëllëgee ñoom itam ñu continuer liggéey bi. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf, loolu am na solo lool. Muy lenn lu ci nekk lañ la lebaloon na nga war a góorgóorlu fay ko. Kon bu fekkee ay sëriñ daara dañoo taxawal daara, lebal la, jàngal la, formé la, tàggat la ba nga am xam-xam, jaadu na yow itam nga fay bor boobu ci doomi jullit yi nga xam ne ñi ngi ci sa loxo, ñoom itam nga jàngal leen, yar leen. Loolu bokk na ci objectif yu am solo yi nga xam ne ni ko suñu Oustaz Cheikh Dramé waxe, bokk na ci yi tax mu taxawal daara Ousmane Ibnu Affan. Waaye itam ci leeralam mu topp daara Omar Ibnu Xataab, xam naa ne loolu lu jub la, Omar Ibnu Xataab topp Ousmane Ibnu Affan comme ni xulafa rasidun yi toftaloo. Suñu mbokk di kilifa gu mag ci jàngale alquraanu karim, Oustaz Massar Loum, boole di leen saytu, di leen bàyyi xel ci li nga xam ne mooy organisation bi ak doxalinu liggéey bi. Loolu itam lu am solo la. Oustaz, ñu dellu si ci at bi nga xam ne ci nga taxawal daara Ousmane Ibnu Affan fii ci Tivaouane Peulh.
Daara ji ñu ngi ko ñu doorandoor ak 2012 bi. Macha Allah.
Mi ngi noonu. Kon daara ji ñu taxawal ko ci atum 2012, muy saytu ay ndaw, di leen jàngal alquraanu karim ak di leen yar, di leen encadré. Kon ñu déglu ndaw ñooñu nga xam ne ñooy jàngee ca daara ja, ñu jàngal ñu leen ci téere borom bi subhaanahu wa taala.
Maa ngi jàngee Daara Usmaan ibn Affan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Waa kay, jërëjëf suñu donga yi ñu àndal ci suñu jataay bi, macha Allah, ak njàng moom solo moomu ñu ñuy gaaral. Oustaz, ñu dellu si ci waxtaan wi gannaaw bi nga leeralee ci yitte yi tax nga taxawal daara ji, muy li la sëriñ daara yi la jàngal lebaloon ci jàngal la ak formé la nga fay ko ci doomi jullit ñi. Nga dellu si waat ci objectif yooyu, ndax am na yeneen yoo xam ne bokk na ji taxoon nga amal daara ji. Ak daara ji njàngale mi nan la tëddee, ndax lépp internat la wala am na ñuy jóge ci quartier bi di ñëw, ndax alxuraan rek ngeen di jàngale wala boole ngeen ci itam njàngum xam-xam?
Macha Allah, waa cheikh bi, comme ni nga ko waxee, xam nga jàngalem alquran moom, jubluwaay bi ëpp solo ci bi war a tax jaam bi jublu ko mooy xadis bi nga xamante ne xadis bu ñu siiwee la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Xëy na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale, waaye Yàlla na fekk jàngale ga ak jàng ma ànd ak jëfee ko. Ginnaaw bu ñu sooboo daal ci yoon woowu, daara ji jubluwaayam, comme niñ ko waxee rek, mooy jéem a tàggat ndaw ñi, jéem leen a jàngal. Daara ji itam dajale na xale yi nekk ci daara ji di fa yendoo ko fanaan, muy internat bi. Waaye itam xale yi nga xamante ni ñu ngay jógee ko ci biir dëkk bi, ñoom itam di ñëw di jàng di dellu seeni kër. Ñooñu itam nekk na si ñaari bànqaas: ñenn ñi dañuy yendu ci daara ji ba ngoon, 6 heures jàpp 7 heures, 18 heures, 19 heures, ñu dellu seeni kër. Ñenn ñi ñoom dañuy xëy, comme niñ ko xamee rek, ba bëccëg ñu wàcc dellu siwaat ci ngoon gi. Ñetti programme yooyu daal am na fa. Noonu daal mooy programme yi nga xam ne daara ji itam ci wàllu njàngaleem xam-xam yittewoo na ko, waaye gannaaw daara ji dooleem demeegul noonu, dañoo jëlaal rek xale yi di leen tàggat ci mokkal, di leen itam jox ñun li tolloog ñun li ñu am, ñun li ñu leen tanee. Waaye amagul programme bu sax boo xamante ni xale bi bu mokkale alquran wala beneen programme ci biir daara ji boo xamante ni moom am na leneen lu muy jàngale. Ñun dañ leen jéem a jàngal li tolloog ñun ñoom seen niveau ak li tolloog ñun la ñu leen tanee. Waaye nag benn programme boo xamante ni am na bu sax boo xamante ni mi ngi ci daara ji moom, boobu taxawalaguñ ko, donte am nañ ñu ngi koy mébét, incha Allah.
Tabarkàlla, kon ñoo ko déggandoo, muy daara joo xam ne ju ubbiku la, ubbi ay option ngir ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ak ñi nga xam ne itam ñoo sori. Koo xam ne da ngaa sori nga tànn sa doom internat ci daara ji, ubbi na pour loolu. Koo xam ne itam ci gox bi nga dëkk waaye taxul mu jege lool, nga tànn sa doom di def genn wàllu internat, mooy su xëyee dem ci daara ji, añee fa ba ngoon mu dellusiwaat ci yow, loolu itam ubbi na ay buntam pour loolu. Wala ñi nga xam ne dañoo jege nekk ci koñ bi, bëgg rek seen doom ñëw di jàng si alquraanu karim di dellusiwaat ci ñoom, loolu itam daara ji ubbi na pour loolu, comme ni ko suñu mbokkalu Oustaz Dramé waxe. Daara ji nag ci jamono ji, comme ni mu ko waxee, dafa yamagun ci jàngal nit ñi alquranul karim ak yi ñuy tuddee ay mabaadi sariya yi nga xam ne mënul ñàkk ci ndaw li mu xam ko ci diineem. Ànd ak loolu lépp nag, am na yéenay yaatal ay branche am, yaatal itam ay localam ba mën a yegg ci saytu xale yi nga xam ne mokkal nañu alquranul karim, di leen jàngal xam-xam.
Waaye loolu mi ngi des ci man ak yéen ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, lan la ñu war a participer pour daara ji yokk ba mën a couvrir mboolem soxla yi nga xam ne mi ngi ci kanamam. Oustaz, daara ji, comme ni nga ko waxee léegi, yaa ngi ko taxawal 2012 ak léegi 8 at la. Am na benn concours national boo xam ne ittihaad bi ëmb mbooleem daaray alquran yi ci Sénégal moo koy taxawal, di ci jàppalanteeg Sénico. Nan la daara ji def ci participer ci ittihaad bi ci boppam ak itam concours boobu nga xam ne dañ koy organiser, muy concours national, di ci encourager ndaw ñi ak sëriñ daara yi ci njàngaleem alquran ak jàng ko?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, cheikh bi, laaj boobu, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi ci ittihaad bi comme ni nga xamante ni sëriñu daara yu bare bare bari ñu ngi ànd ak ñoom. Concours boobu itam ñoo ngi ciy participer depuis mu commencé ba léegi. Yàlla dogal na mosuñu see ñàkk bokk benn at. Ci ndimbalal Yàlla sax, ñun ci goxu Tivaouane Peulh, ci suñu commune ak suñu département bi di Tëngéej, Yàlla dogal na bi concours yi commencé ba léegi, daara ji ñoom ñoo mos di jël premier ci département bi, ñoo mos di jël premier ci commune bi. Donte daaw wala daaw jeeg 2018 bi moom ñàkkoon nañ premier bi, waaye teewul ñoo jëloon quatrième place bi. Waaye premier bi moom, année bu jot Yàlla dogal na daara ji moo koy jël. Ren ji sax participé woon nañ, xale bi di Mouhamed Sow mi moo jël premier ci département bi. Def nañ ñaari final, Yàlla dogal leen yegguñ ca cëppaandaw la. Def nañ itam ñaari régional ak ñetti régional ak wala boog ñeenti régional ak ñaari final lañ defagum. Waaye daal premier bi moom si département Tëngéej bi, daara ji la Yàlla dénk gum, ñoom ñoo ko yoree gum.
Macha Allah, résultat yu am solo la, ndax itam bu ñu fàtte ne concours national la, mbooleem daara yi nekk ci Sénégal gi yépp lañ ci boole di càmbar. Kon bokk ci rek ndam la ñu koy tuddee, waxuma laa nag nga jël ay premier yu bëree bëri ci gox bi nga xam ne yaa ngi fa féete. Wante itam nekk membre ci ittihaad bi itam dafa nekkaat lu am solo, ndax liggéey bu mu mën a doon, soo ko bokkee ak say mbokk yi nga xam ne yéen a bokk xam-xam bi, yéen a bokk liggéey bi, ngeen di nemmi konte di yokkante, liggéey bi day gën a rafet, gën a jëm ca kanam, te day tax nit ki sori li ñu tuddee al infiradiya fil amal, mooy beru rek di kocc koccal, jàpp na yaa fi raw wala yaa fi dàqale wala yaa fi gën. Fekk boo doon jaxasoog say mbokk di jël ci ñoom, ñuy jël ci yow, dina gën a rafet, gën a baax. Loolu moo tax laaj boobu ñu koy delloo si pour mën a gën a soññi sëriñ daara yi ak jàngalekat yi ñu participer ci activités yi nga xam ne mbooloo mi ñoo koy tëral. Kon suñu mbokk mi nga xam ne wax nga léegi ne jël na premier ci concours bi, moom la ñuy déglu ci jàngum alquranul karim, dellu si waat ci waxtaan bi.
Maa ngi tudd Mouhamed Sow, jànge Daaru Usmaan ibnu Affan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Jërëjëf, macha Allah. Ku dégg njàng moom solo moom mu jàng xam ne ni nga ko waxee noonu la, war na jël premier, war na gën a yegg itam fu gën a kawe incha allahu taala. Yal na Yàlla sàmm ko te aar ko te mooy ko yeneen itam yu nekk ci suñu kanam incha allahu taala. Nga yokk góorgóorlu rek, incha allahu taala dina ñëw. Oustaz, dañoo baaxoo bu ñu dalalee sëriñ daara ba mu waxtaanal ñu ci daara jeeg njàngale mi muy def moom ci boppam nag, ñu càmbar li ñuy tuddee siira zaatiyam, mooy jaar-jaaram ci jàng. Ndax dina baax bu ci sëriñ daara bi toog ne indil leen ma seeni doom ma jàngal leen. Parents yi nga xam ne ñoo leen di indil seeni doom wala ñu nar koo indil seeni doom xam kii am njàngam nan la tëddee, ndax moom donga wu na balaa muy doon ab sëriñ, comme ni ko wolof yi di waxee. Suñ doon tënk ci lu gàtt, Oustaz Dramé moom mooy kan, fan la jàngee, ñan ñooy sëriñam yi ëpp solo yi ko jàngal alquraanu karim, nan nga ñu koy tënkalee?
Macha Allah, cheikh bi, jazakumullah xayran si laaj boobu. Oustaz Dramé moom ab dongo la boo xamante ni ba léegi daa jiite dongo yi ci daara ji, am tuuti lu mu leen tanee di leen ko jox. Léeg-léeg sax dongo génnee ci daara ji continuer jàng ba mu mujj dollandikuwaat si moom. Waaye Oustaz Dramé mu ngi cosaanoo Saalum, njëkk a jàngee ci daara àll bi comme niñ ko xamee. Yàlla dogal itam def si diir bu xaw a yàgg, waaye njàng moom képp ku xam àll ba xam ne daanaka da ngay def diir bu yàgg yàgg am lu tuuti. Bi ñu demee nag ba yëg ne fi ñu nekkee njàng mi melu na mu war a mel te ñu ngi jëm mag, si leen yëg ne nag war neen a xool gëstu jéem a yokk àlluwa ji. Ñu jaar neen Kaolack, xëy na ci ay sëriñ yoo xam ne dama jàpp ne jërul sax fësal tur yi, faraatu fa si njàng. Waaye foofa itam dëgg-dëgg niñ ko bëggee woon amuñu ko woon. Ginnaaw si nag lañ dugg si Dakar, Yàlla dogal ju jaxase ak oustaz Massar Loum. Ñoo ngi woon daal ci diggante oustaz Massar Loum, oustaz Maam Goor Ndiaye, oustaz Aboubacar Seck, di faraatu itam di jël suñuy téere di seeti jàkk yi nga xamante ne dañ fay joxe ay dars jumaa yi, ba Ibnu Mubarak Seck dañ fi daan teew si, ndax li ëpp suñu njàng njàngum dabaatal la. Waaye nag Yàlla dogal na itam toppoon nañ ci kaw ñoo xam ne wax dëgg Yàlla liñ fa doon faraatu gis nañ ne daal dimbal nañu lool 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 ginnaaw bi ñu fippoo bàyyeekoo ci àll ba, ci diggante oustaz Massar Loum, oustaz Mame Goor Ndiaye, oustaz Aboubacar Seck daal ñoom ñooy ñu gën a séq si wàllu jàngale, macha Allah.
Macha Allah, ñooñu nga tudd doy nañu ñu nekk ay sëriñ yoo xam ne ay kàngam lañ ci jàngale alquraanu karim ak itam xam-xam, formé ñu bëree bëri ci ndaw ñi. Waaye oustaz, lu am solo li nga tudd mooy jóge Saalum jaar Kaolack, jóge Kaolack mujj teer si Ndakaaru. Loolu lépp nekk ci yoonu sàkku xam-xam ak yoonu xóotal sa àlluwa ci xam-xam. Loolu taxawaay la bu am solo boo xam ne jar na ndaw ñi bàyyi ko xel. Mooy xam-xam war na jar nit ki bàyyi dëkkam, bàyyi cosaanam, bàyyi ndeyam, bàyyi yaayam, bàyyi ay xamam yépp, seeti fépp foo xamante ni si ne mën na ko faa amee, ndax xam-xam mooy yëkkati am réew, di yëkkati itam ab société comme ni ko taalifkat ba waxee. Waaye itam li mu waxaat ne li ëpp ci njàngam mi ngi ko def njàngum dab dabaatal, maanaam mooy dem ba nekk mag, waaye teewul nga yëg ne da ngaa war a jàng, nga continuer rek nekk ci àlluwa ji di jàng, nekk ci àlluwa ji di jàng, jàng ci sëriñ bi, jàng ci sëriñ bi, jàng ci sëriñ bi, ba ci jumaay Abdullah ibn Mubarak yi nga xam ne ay jataayi xam-xam yu am solo lañ fay taxawal. Dafa dilatu Cheikhna docteur Mohamed Ahmed Lo di ko taxawal. Jataay yooyu ku ko fréquenté la sakka ne am nga compétence pour mën a taxawal daara, yow itam delloo njukkal li nga xam ne sëriñ yi def nañ ko ci yow, jàngale, yar, formé ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam. Jazakumullahu xayran, yàlla na Yàlla barkeel ci juhud yi te yokk la tawfiq te ubbi bëti ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu xam-xam ba ñu roy ci yow ci sa taxawaay yu rafet yooyu. Oustaz Dramé, ñaare jàng ak xam-xam ak daara ku ko traversé ba nekk sëriñ daara, am na ay événement yu mag yu rëy yoo xam ne romb na ci sa kanam. Ñu bëggoon nga tuddal ñu ci événement yooyu benn boo xam ne ndaw ñi déglu danañ ko jariñoo.
Waaw, daara comme ni nga ko waxee, képp koo xamante ne jaar nga ci, dana am ay mbir yoo xamante ne dina jaar sa kanam. Xam naa li may joxe man pour ndaw ñi, bi may wax sax sama jàng njaareem jaar naa fa, def naa fa ab diir, yàgg naa fa tuuti. Waaye foofu laay joxe man sama mbir boo xamante ni dama koy joxe ndaw ñi. Yàlla dafa dogaloon jamono bi ñu doon nekk njaareem, am nay jamono taalibe yi dañoo bari woon lool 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 ba jéggi dayoo. Te booba Ni organisation demee léegi ci ndey daara ak jàppale daara, ci jamono boobu yeewute gi demee wutoon noonu. Waaye mu metti woon lool ay jamono ba nga xam maa ngi seetlu def naa noor boo xamante ni man amoon naa ñaari kër yoo xamante ni ñaari kër yooyu fu ma mos a yalwaane dem ci ñaari kër yooyu ñu gàntal ma rek, bis boobu moom danaa def li ñuy wax fande, bu dee reer la, bu dee ndekkilee itam danaa dellu kër ga, ndax booba daara ji metti na. Waaye ànd ak loolu, si metti waay googu bés jot na, mbir yi metti, daara ji metti, njàng mi metti si jamono boobu xam nga ak daara daanaka comme ni nga ko xamee. Bés boobu daal gis naa ne jël naa samay bagaas ba xelaata daw. Sonn naa génn sax, waaye Yàlla bu la naree dimbale léeg-léeg am na fu mu koy jaarale. Bi ma génnee daal mel na ni am na ku ma toogal, yedd na ma, donte tooguma ak kenn, waaye si jamono boobu sama xel, waaw, mel na ni daal ñu ngi may yedd ba ma yootaan ndànk dellu ci daara ji, ànd ak li mu doon metti metti, ma yeggale ba sama programme jeex foofa. Ci jamono booba lañ ma fa sasoon, ma delluwaat. Metti googu nag ci jamono booba ak jamono bi booy xool ñun si xale yi ñuy jàngal, nga xam ne daanaka li ëpp ci seen jamono ñoom da nga gis xale sax si mbedd mi doo xam ne xale buy jàng ci daara la. Su ma ko jëlee ak jamono booba ci lenn loo xamante ni mun nañ koo wax ci jaar-jaaru daara, dama ko def rek ngir dénkaane xale yi yëg ne jàngukaay du neex, ndax jamono yooyu métti woon na ba man li ma gisoon rek mooy man naa daw ñibbi dëkk ba, lu ma ci fekk rek ma xam ne moo ma ci fekk. Waaye si ndimbalal Yàlla daal, mujj naa waxtaan ak sama xel ba dellu toog. Waaye loolu léegi maa ngi koy ñettali, te ku ñu ko ñettaliwul du ko xam. Kon lii dama ko wax rek ngir soññee ko samay dongo ak yeneen dongo yi koy dégg. Macha Allah.
Tabarkàlla, macha Allah. Booba loolu la nga njëkkoon a xalaat, soo ko defoon tey doo fi nekk ñu naan la sëriñ daara, naan kii yaa koy jàngal daara ji, yaa ko yilif. Kon jàng noonu la, muñ ak ñàkk a yàkkamti, muñ ak teey, xaar fa xam-xam, ndax xam-xam moom day tepp teppal. Soo yàkkamtee doo ko fa xaar, soo muñul itam doo ko fa jëlee. Kon ñaar yooyu moom la ñuy jëlee ci xissa bi nga xam ne oustaz jox nañu ko. Ak itam ndaw ñi ci jamono ji ñu toll nii tey yëg xéewal gu rëy gi ñu nekkee, parce que ñoom jamono ji ñu jàng daanaka dara léegi manquétul, ndékki leeg añ beeg reer bi daanaka sax mën nañu ne ñun buñ doon xool suñuy jamono lii donga yi di ndékkee ci daara ja, di ko añee, di ko reer, amuloon suñu kër sax, suñu kër baay, waxumaa ca daara ja nag léegi. Kon loolu itam xéewal la gu rëy goo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy xéewalee ku ko soob. Waaye ñoom it ñu yëg ne lii xéewal la, waaye taxul ñu nekk ci daara ji, taxul itam ñu nekk fi. Liñ bëgg ci ñoom mooy ñu jàng, am xam-xam, formé wu, am compétence boo xam ne ëllëg fu ñu teg seen tànk ñu xam ne kii doomu daara la, ñu xam ne kii ab jullit la, ndax am na man-man, boole na itam ak xam diineem. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg ci kenn ku ne ci ñoom. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, tegu ci seen loxo, yéen itam yem ci ngeen orienté leen ci orientation yi nga xam ne romb ngeen ci ba pare. Kon ñu déglu kenn ci suñu donga yi dellu si waat ci jataay bi.
Tudd Baye As Diouf, di jànge Daara Usmaan Ibn Affan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته فليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Jërë ngeen jëf, macha Allah, tabaarakallah, jazakumullahu xayran wa barak fikum ci njàng moom solo mi ngeen ñu dëgtal boobu ba léegi, mbokk yi nga xam ne ñi ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan. Oustaz, ñu dellu si ci donga yi ak dugg ci daara ji. Ku bëggoon a dugg ci daara ji, yan condition mooy yi nga xam ne fokk mu complété ko pour mën a dugg ci, dugal doomam ci daara ji? Ak jamono ji ñaata donga ñoo fa nekk? Ndax xam ngeen yeneen nationalité yu jóge ci yeneen réew wala ñëpp ay sénégalais lañ?
Alhamdulilah, waaw, ci jamono bii de dong yi nekk ci daara ji bariwuñ, ndax ñu ngi toll ci 21 dongo, wala boog 24 dongo, ndax 21 mooy ñi nga xamante ne dañ ma leen a jox, ñett ñi samay doom leen, ñuy 24 ci daara ji. Doonte lim bi ëppoon na loolu, waaye jamono feebar bi la liggéey bi xaw a arrêté, ba lu tolloog 20 dongo daal ak ñeent léegi ñoo fay yeewoo, ñoo xamante ni ñoom ñëpp ay nationalité sénégalais leen. Amoon ne nag ñu jógee koon Guinée, waaye ñooñu génération yi jàlloon ci daara ji ñoom lañ bokk, waaye jamono bii moom ñu fi nekk yëpp ñoo ngi ci biir réew mi. Daara ji itam képp koo xamante ni daf ci bëgg a dugg, daara ji comme ni ñu ko waxee rek ñetti partie la am, muy internat bi, muy xale yi jàngi wàcc, muy ñiy yendu si kër gi. Ci sart yi nga xamante ni daal moom moo ci am solo yi ñuy njëkkee ci xale yi, mooy du ñuy jël xale yi nga xamante ni passé nañ 12 at jëm kaw. Dañ ko doon def sax naam, dañ daan jàng ndax ñu toll ci 18 jàpp 20 at jàng nañ fa alquran ba mokkal ko fa. Waaye ginnaaw gi daal lañ dem ba soppi doxalin, di jël xale yi nga xamante ne dañuy toll si 6 at ba 12 at. Foofu la ñuy faral di jëlee xale yi. Bu ko defee yeneen yi nga xamante ni moom la ñuy jëlee xale yi si biir itam, képp koo xamante ni ñëw na, dañ gëstu xale bi ay waajuram, ndax ñu ngi nekkam nekkuñu, ay waajuram ndax ñëpp a ngi dund ak dunduñu. Yu mel noonu daal dañ ko gëstu. Xale bi itam fan la mos a jaar ci njàng, dañ ko mos a gëstu. Yooyu daal bu ñu demee ba xam ne am nañ ci lu leer rek, la ca des mooy daara ji li muy laaj, suñ si déggooyee rek mooy buntu dugg ci liggéey bi, incha Allah.
Tabarkalla, macha Allah. Tudd nga ñaari sart yoo xam ne yu am solo la, yu jara souligner, mooy jéem a limité atu xale yi nga xam ne ñu ngi dugg ci daara ji entre 6 ak 12. Loolu lu am solo la, parce que xale yi heure bu ñu jaxasoo ak ñeneen ñoo xam ne ñoo leen mag, li muy njëkk a rey ci ñoom muy li ñuy tuddee ruuxul munafasa, muy xëccoo. Te xëccoo dafa baax ci nit, ndax day feeñal ay compétence, di feeñal ay man-man, di yokk nit ki itam ngóora. Waaye su ñu nekkee ak ñoo xam ne wóor na leen ne ñi ñoo leen mag te ñoo leen di man tout le temps, dañuy yàccaaral topp seen ginnaaw. Kon fexe ba xale yi tolloondoo, xaw a yemandoo, maaseendoo ci ay at, loolu lu am solo la ngir ñu mën a rawante ci seen biir, ngir kenn ku ci nekk itam di soññi sa morom. Beneen bu am solo mooy bi nga wax ne gëstu ci ay waajuram. Loolu lu am solo la, lu jar a bàyyi xel mooy gëstu ndax ay waajuram ñi ngi ànd wala dañoo tàqalikoo, wala ndax moom jirim la wala laneen, pour xam situation xale bi lan la. Yenn saa yi gis xale boo xam ne dafay ñëw ci yow di jàng, xel mi du ubbiku, mu tëju wala mu beru, mu nangam mu nangam. Ba muy tuut sax ñenn ñi nga xam ne dañoo mel ni man dañuy jëlub yar commencé di duma ak gëdd ak arsale, fekk ay kaara yu dund yoo xam ne xëy na li ko waral mooy séparé ko ay waajuram wala faatug waajuram wala leneen loo xam ne ci seen société la xew, ci seen biir famille la xew. Loolu moo jeexintal ci moom ba tax li mu war a jël lépp mënu ko jël. Waaye comme ni ngeen koy defee, saytu mbiru xale bi balaa loola, balaa muy dugg ci daara ji, ba xam fan ngeen di teg seen tànk ci moom ba noppi soo kaa jël, loolu oustaz lu am solo la loo xam ne jar na sëriñ daara yépp itam toppandoo leen ci. Daara ji bi mu sosoo ak léegi 2012 la ba 2020, ndax am na ñu fa jaaragoon ci ñu mokkal alquranul karim wala ñoo xam ne jóge nañ fa te jàng fa xam-xam ba pare?
Waaw, daara ji am na ñu fa jaar, ñu Yàlla dogal ñu mokkal fa alquran. Lu toll ci ñi ma ci teewlu daal toll nañ ci 23.
Macha Allah.
23. Di xëy di wàcc, di delluwaat seeni kër. Ñooñu itam am na ci lim boo xam ne Yàlla dogal na ci leen mokkal alquran.
Macha Allah.
Ginnaaw gi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo féetewoo ci daara ji si internat bi.
Bi ñu xoolee seen lim daal, ñi nga xam ne ñoom toog nañ ci daara ji ba mokkal fi moom, ba xam ne seen ak mokkal moom jaar nañ place yi ñu war a jaar bañ saytu leen, ñooñu moom toll nañ ci 23.
Macha Allah.
Am na nag ñoo xamante ni seeni waajur léeg-léeg dañuy toll période boo xamante ni ñoom ñoo leen di soxlaal seen bopp. Dañu yëg ne sax amaan na mun naa am na niveau mokkal, waaye nag comme jaaragu ñoom fu ñu war a jaar ak ñoom, moo tax duñ leen limaale si ñu mokkal ci daara.
Macha Allah, tabarakalla, loolu am na solo. 23 yoo xam ne wattu nañu alquranul karim ci daara ji suñu mbokku Cheikh Dramé jiite. Loolu di participation bu rëy ci wattul ñu téere borom bi subhanahu wa taala ci dënn nit ñi nga xam ne du ñu considéré bind bi mukk lu dul dafa dëppoog li nga xam ne ñi mokkal moom la ñu mokkal. Comme ni nga xamee ne ñi mokkal itam balaa ñuy doyloo liñ mokkal mu dëppoo ak li nga xam ne moom lañ bind ci kaamil bi. Kon mbokk yi, ñii ñi ngi ci yoonu sàmm alquranul karim, ñi ngi ci yoonu itam bokk ci ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ñooy ñi gën ci nit ñi. Kon ñun ñëpp war nañu ànd ak ñoom ci seen liggéey bu am solo bi ñuy def, puus leen, yokku leen doole ngir ñu mën a gën a jëm ca kanam, jàngal xale yi ak yar leen ak former leen ak watal ñu téere borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu ànd ak suñu ndongo yi ci jàngal alquranul karim, dellu si waat ci jataay bi.
Du Mouhamadul Amin Ngom, di jàngee Daara Ousmane Ibn Affan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله، لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات، ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Jërë ngeen jëf, macha Allah, jazakumullahu xayran ci njàng moom solo moom. Kon oustaz, ñu dellu si ci waxtaan wi. Daara ji ñaata jàngalekat ñoo fa nekk pour le moment nii di ànd ak yow ci liggéey bi ak ay liggéeykat? Su ko defee nga joxaale itam mbokk yi ñuy seetaan numéro téléphone yi ak adresse daara ji pour képp koo xam ne bëgg na faa dugal doomam, mu xam nan lay def ba indi ko fa.
Waaw, macha Allah. Waaw, jamono bi ñu toll nii de, daara ji daanaka ci programme bi muy doxee, daanaka depuis ñu sos ko ba léegi, mooy moom jamono bu mu nekk rek ña tolloog ña fay jàng ñaare moom ci lay formé wala jàngalekatam. Maanaam tey si jamono bii ñii moom man ñoom ñooy samay jàngalekat.
Macha Allah.
Ndax daara ji amagul doole, am doole gu ëpp. Te itam dañ koo def daara joo xamante ni dañ koo utal limite, bañ a jël xale yu bari ba ëpp. Dañuy jël lu tolloog ñun li ñu mën a yore. Waaye jamono bu nekk rek génération ba fa nekk, ñun dañuy fexe ba kenn ku ne di dimbale ka nga tane. Ñi mokkal di dimbale ñi mokkalagul. Ci biir ñi mokkalagul sax yenn saa am si ñoo xam ne dañ dimbale seen morom. Ñu ànd ak ñoom nag ci dimbalante googu. Ba tey mun naa wax ne xale yi ma àndal nii, ñoom ñoo may jàppale ci liggéey bi ci wàllu daara ji. Waaye bu fekkee ci côté daara ji la itam, soxna yi ñoom ñoo may jàppale ci côté boobu.
Macha Allah.
Ndax mooy demeegul noonu. Moo tax daal ñuy xoolagum lu tolloog suñu doole, ñuy ànd ak moom di dox ndànk.
Tabarkalla.
Xale yi daal ñooy samay jàngalekat si jamono bii.
Macha Allah.
Incha Allah.
Tabarakalla, adresse yi ak
Adresse yi, waa adresse yi ñu ngi Tivaouane Peulh, ci quartier bi ñuy wax quartier Lamine Sow. Suñu numéro téléphone ci Kirène mu ngi nekk 78 350 68 22. Yor na itam Expresso, mu ngi nekk 70 846 04 12.
Macha Allah.
Numéro yooyu daal mooy suñu numéro.
Jazakumullahu xayran. Kon oustaz, ñoo ko déggandoo, muy daara joo xam ne dafay former ndaw ñi, ñu jàppalante ci seen biir. Kenn ku ci nekk li nga tane sa moroom mi nga xam ne yéen a bokk daara ji nga dimbale ko ci. Oustaz boole leen ñoom ñëpp, di leen encadrer, di leen tàggat, njàng mi continuer di jëm ca kanam. Leneen lu am solo li mu tudd mooy limité lim bi. Ñaare da ngay gis daara yoo xam ne luye bi rek problème la, ndax boo fekkee kër guñ tabaxoon Pour ay benn famille dëkk fa nga bëgg koo def daara, loolu problème la. Soo fa bëggee dëkkal mbooloo mu bëree bëri ci ay donga nag, ay jafe-jafe yu bëree bëri lay indi. Kon loolu moo tax oustaz yamale nombre bi nga xam ne ñoom lay jël ci daara ji ngir saytu bi mën a am, waaye itam ngir yi nga xam ne mënul ñàkk daara ji dox, yooyu itam mën a tegu ci yoon, muy cet gi ak lekk gi ak li nga xam ne mooy organisation njàng mi. Jërëjëf, jazakumullahu xayran wa baraka fikum. Oustaz, ñaare damay faral di wax ne ku tudd daara tudd jafe-jafe. Loolu nag warul woon a am, contraire bi moo waroon a am. Nga daal tudd daara kay, ay ñu indil koy xéewal ba mu doyal ba naan doy na, bu kenn indeeti fii. Ndax jullit ñi ñoom ñoo war a yore daara, parce que daara pour ñoom la, pour seeni doom la, pour ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wàcce alquraanu karim. Waaye malheureusement loolu la ñuy dund. Kon ci tënk, yan mooy soxla yu urgent yi nga xam ne daara ji soxla na ko ak projet yu mag yi nga xam ne mi ngi nekk ci seen kanam?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, daara ji de, cheikh bi, si jamono bi li nga xamante ni moom moo urgent si ñoom, xam naa dañ cay tudd yenn rek, ya ci des moom ñu denc ko ngir xam ne comme ni nga ko waxee, daara ak jafe-jafeem, waaye lépp ci yoonu aljana la. Yal nañu Yàlla may ëllëg aljana di suñu yomb-yomb. Daara ji de si jamono bi soxla na daal mbaar mu baax a baax a baax a baax a baax ci biir daara ji, ndax ñu ngi dégmal nawet te dëkkuwaay ba demeewul nam war a demee dëgg-dëgg. Suñu soxla woon nag mbaar moo xam ne xale yi moom nawet bi dañ fa mën di nekk ak ñoom, ñuy xaw a gën a yëg féex. Loolu daal mooy li gën a urgent ci ñun. Ñaar nag la ñuy wax, ndax gannaaw kër gi këru location la. Këru location léeg-léeg nga bëgg fa loo xamante ni du neex borom. Loolu day laaj diisoo ak borom, waxtaan ak moom ba ndigal am ci. Bu dul loolu, daara joo xamante ni daara location la, ndimbalam, ndimbal loo xamante ni bu jógoon di dem man koo gàddu itam da ci am solo. Kon wàllu dund itam, loolu moom bëgg nañu daara ji moom ku ci doon jàpp itam wàllu dund. Loolu moom ci li urgent ci daara ji la. Ci urgent ci daara ji la, ndax ñun ñoo ci nekk kocc kocc la suñu bopp. Seq kook itam suñu, xam nga ku jógee ko Saalum nekk fii, léeg-léeg say mbokk topp si la. Te buñ déparé dañ départ ñoom, waaye buñ déparé tuuti ñoom dañuy taxaw bàyyi la. Te ku yor say mbokk nekk ci place, fokk suñ di la fa fekk ngay jéemantoog ñoom. Kon daara ji daara la ju amagul doole. Loolu daal léegi soxlaam la yoo xamante ne soxlaam. Bu fekkee nag ci projet yi nga xamante ne moom projet yi am doole yi la, moom daara ji amagul dëkkuwaay. Yàlla dogaloon na jéemantoon nañ sax ba amoon terrain. Waaye terrain ba itam nekkoon gox boo xamante ni ku xam Tivaouane Peulh xam ne mbiram suuf xaw na fa jaxasoo. Ay jamono foofu amoon problème ba ñu teg suuf ci loxo ci suuf soosa. Ba léegi nag Yàlla dogalagul daara ji am beneen barab. Barab daal mooy li gën a rëy ci soxlaay daara ji si jamono bi fi ñu toll nii, incha Allah.
Macha Allah. Kon mbokk yi nga xam ne yéenay jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk ci ñi gën ci ñoom, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee, participer leen ci sàmmal ñu téere borom bi subhanahu wa taala. Daara ji soxla na mbaar moo xam ne dina may xale yi fay jàngee péex guñ mën a mokkalee téere borom bi subhanahu wa taala. Dara gënta ëpp tiyaaba nga participer ci def mbaar moo xam ne ci suufam téere Yàlla bi rek lañ fay jàngee. Soxla ni itam lépp loo xam ne jàppandi na ci dundu, ceeb, diw, muy laneen, muy jumtuwaay set yi nga xam ne jamonoy Covid lañ ko gën a soxla, muy madaar, muy saabu, muy eau de Javel, muy yeneen ak yeneen, lépp loo xam ne jàppandi na, mbokk yi ngeen yëg ne daara ji soxla na ko. Waaye itam daara ji am na projet yaatal ab liggéeyam. Képp koo xam ne am na terrain, képp ku am ciment, ku mën a tabax, nga jàppale daara ji moom terrain boppam boo xam ne daf koy tabax, mu nekk daara ju ñuy jàngale alquranul karim, mën a dalal sëriñ daara bi, dalal xelu xale yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu mën a continuer seenub liggéey ci anam goo xam ne moo gën a rafet, anam goo xam ne moo gën a jaadu. Kenn du ne jullit ñi mënuñu ko, mën nañu ko, àttan nañu ko, kon nañ ko def ci téere borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk, lan mooy sa kàddu gu mujj gi nga xam ne moom ngay wax ci daara ji, wala nga jëmale ko mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi?
Waaw sa suñu kàddu bu mujj, ginnaaw bu ñu santee suñu borom ci dajale gi mu ñu dajale ci jotaay bi nga xamante ne tey mun nañ koo dugal ci jotaay bi yonent bi saa sallam di wax ne aw nit du ñu dajee di jàng téere bi Yàlla wala ñu ko jàngalante lu dul Yàlla wàccee na ci ñoom yërmande. Place bi mën nañ ko cee boole ndax mbirum alquran lañ fi wax, moom lañ fi jëfandikoo.
Yàlla na Yàlla boole ñu ci jotaay yooyu. Yàlla nañ fi jëlee suñu njëgalal borom. Di leen sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu yombalal yoon bi, ubbil ñu ko. Waaye itam seen jubluwaay ci yoon bii nga xamante ni yéen a ko jël ci daara ak yeneen yoon yoo xamante ni jëm na feneen itam fu dul daara. Ñoo ngi leen di ñaanal yoon yooyu lépp lu ngeen si mébét, yal na Yàlla yombal ko te ngeen yeggal seen mébét. Ñoo ngi itam bàyyi xel Islam TV, donte seen bi xëy na yaatagul suñu gox, waaye léegi-léegi itam ñu bàyyi ko xel, ñoo ngi ciy jariñu bu baax a baax a baax a baax. Seen liggéey de xëy na ñun lottu nañ ci am, waaye nag lottuñ ci ñaan. Fu ñu nekk ak daara ja, ñoo ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yombal liggéey bi. Mébét yeeg jubluwaay yeeg yëpp yal na Yàlla yeggale ko. Di sant tey gërëm itam mbokk bi nga xamante ni Yàlla dogal na moo jokkoo ak ñun téléphone ba boole la ak ñun, ba nga teewal ñu fii. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Suñu kàddu daal daanaka bu ñu ko doon tënk mooy Islam TV daal ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ñu dem ba xale yu ndaw yi sax dootuñ ko laajte. Ndax bu fekkee mébétam Yàlla dogal na mu yegg, incha Allah dana doon njëriñal réew mi, dana doon njëriñal àddina bi. Yàlla na Yàlla yeggale ay mébétam. Yàlla na Yàlla def képp koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel ak noo ko mën a bàyyee xel, ku ca def ak ku ca xelaat ak képp koo xam ne yaa ngi ci am indition wala yaa ngi ci am benn liggéey rek, Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, yeggali la sa mébét.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf, jazakumullah xayran. Jërëjëf oustaz, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te defal la barke ak tawfiq itam te jëmale kanam liggéey bi ak daara ji, yokkut ak lislaam rek ak jullit ñi ñoo ci nekk. Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñu doon seetaan, jërë ngeen jëf suñu ndong yi ñu àndaloon ci plateau bi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax oustaz, di sant mbooleem waa daara ji, di sant suñu mbokk Talla Diop mi nga xam ne mooy coordonné émission yi, di sant mbokk yi nekk ci caméra bi, suñu mbokk Bokar ak mboolem mbokk yi nga xam ne jàpp nañu ci liggéey bi ba ngeen mën cee jot ci anam gi ngeen ko gisee. Jox leen dox daje beneen jataay insha Allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Sama doom, dama la yónni ca école ba ngir nga am ndam. Sama doom, yow na nga am yar, ngalawaay bul tas yaakaar.
Am réew mu doom ya jàngul dana ñee moroomi réewam, jàngu leen te bàyyi.